Ndiaye et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat ak un grand gala de lutte le 22 juin 2025, arène nationale. Zarko mooy jàkkaarloo ak Sa Thiès. Choc de guerrier, duel de gladiateurs, combat de tous les dangers. Yeneen combat yu neex la ci Albourakh Events toftal. Doomu Dangu mooy daje ak Youssou Ndour. Double Moteur war a jàkkaarloo ak Ñang Balo. Siteu bu Ngor di ci bëre ak Malaw Seras. Ibou Afia war ci jàkkaarloo ak Kirikou. Papa Bari Bari di ci jëflante ak Alioune Seye Junior. Baba Jaxal mooy daje ak Caatu Puyol. Fils de Tigre war ci bëre ak Boyka. Fils de Mbaye Gueye war a jàkkaarloo ak Bébé Ama. Waaye mbokk yi, combat yooyu benn télévision du ko retransmettre en direct, uniquement sur pay-per-view lay doon ci seen affiche.com wala wido.tv. Code yi yomb na lool: 6 000 francs bu dee Sénégal, 14,99 € bu dee diaspora bi. Combat bu rëy, ñaar ñu xiifante, le 22 juin 2025, arène nationale.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ak foo leen mën a nekk rek di ñu seetaan à travers le monde. Ah, est-ce que yor na deuxième micro? Liiru benn micro rek moo fi am. Non, pour moom su amee beneen micro dama ko jox, day gën a gaawal liggéey bi. Ah, deuxième micro bi la ñuy wër. Waaw, su amul benn micro ñu déparé ba mu ñëw. Ah voilà, donc
Xoolal fii daa nar a guddi. Nañu commencé ba laataa beneen bi ñëw. Ñu yeggali. Wala gisoo leen loolu.
Liiru Jaan Sa Thiès.
Babacar, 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 Babacar.
Jeex na liiru, merci beaucoup. Ma jóg. Ah, mais su ma jógee, est-ce que dina baax ci kon mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak foo leen mën a nekk si àddina bi rek, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu Père Mbow ak Lirou Diane, bu ñu leen nuyoo yaakaar naa nuyu nañ Guédiawaye yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mu mel ni que nag liggéey bi metti na, mais c'est le risque du métier, c'est normal. Di nuyu le grand champion Sa Thiès. Sa Thiès, yaakaar naa tey yaa ngi jëm ci sa combat tey di mercredi, suba la alxames, àjjuma, samedi, dimanche, man na ne ñetti fan moo des sa diggante ak Sa Thiès. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, ñaanal la jàmm. Sa diggante ak Zarko di moins, maa ngi jégalu, yaa ngi Zarko dimanche. Bu ñu la nuyoo, ñaanal la jàmm. Tey ñu ngi la fekk golfu. Kaddu yi nga xam ne ni moom ngay yëkkati jëmale ko ci population Guédiawaye balaa ñu dugg à 100% ci combat bi. Salif, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma bàyyi la ak internet ak waa Guédiawaye.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci di sant suñu ñaari waajur, Ci kàddu yi ginnaaw loolu, yàlla na yàlla yërëm, xaare la àjjana. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla leen caabi féete kanam. Ñi tëdd hôpital aussi tamit, yàlla yëkkati leen. Balaa maa tàmbali nag, dafa amoon fan yee signature bi ñu defoon man ak sama adversaire. Wax ji ñagas na, sénégalais yi ñi ngi koy gisee noo xamante ni man d'accord naa ci. Di ci wax nag lépp loo xamante ni man en personnel dama cee wax te lu waxuwul, maa ngi koy jégalu sénégalais yëpp, parce que ndaw laa, nit laa, damay juum, maa ngi koy jégalu baax a baax a baax. Mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu waajur, suñu kilifa mi Liiru Jaan, ndax amuñu fayam. Wax dëgg yàlla, Père Thiaw, xam nga ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni ñoo fi yàgg taxawu ñu, sonal ñu. Di leen jégalu tamit li fi amoon sànq, xam naa ngelaw lu weex la moom naan ngeen ci, waaye ñu ngi koy jégalu te xam ne situation yi moo mel noonu, parce que li nga fekk ci mbooloo dafa bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax nag man moom amul lu may wax tey. Question yi ngeen ma war a wax sax, ñii nii ñoo ko war a répondre, ndax ñoom ñoo xam li ñuy liggéey, ñoom ñoo may teg li ma war a tegu, ma ànd ci ak ñoom, def ko ak ñoom. Mais am nañ yaakaar ni gëm nañu, pare nañu jëflante waat ak moom, daanaat ko. Waaw.
Man moom benn question rek laa lay laaj, après ma jox Modou Anta, après ku caabat question. Question bi ma lay laaj mooy Sa Thiès bi ma gisoon man ci première signature ak Sa Thiès bi ma gis tey man Babacar, daa mel ni ak wuute am na ci. Dafa mel ni première face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids, ci la gënoon a diis, mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni bu suubul boo xam ne dafa gaaw. Gis naa la nga daw ay courses yu méttee métti sànq. Lan nga liggéey ci diggante bi? Ñi naan ma macha Allah, xam naa man du ma ko catu moom. Boo bëggee dégg dëgg, Liiru Jaan man moom seetaan donc laay ak reporter. Non, xam nga liir day ruub Salif, waaw, te moom ñoo bokk Real, maa ko mag Zarko ñoo bokk Real. Salif, diggante premier face to face ba ak deuxième bi ak tey, lan nga fi dolliwaat ci wàllum liggéey ba tax tey nii nga mel ko? Parce que man gis naa ne soppeeku nga ci wàllu poids, ak bu dee da nga dindi poids, da nga wàññi poids, lan nga ci jublu ak lu tax nga def ko?
Waaw, lu tax ma def ko mooy amee kilifa, ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids pour mën a daan entraîner. Yàlla def mu taxaw ci durant, parce que combat bi 3 mois la taxaw. Ci mois boobu nag, samay staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de lutte Balla Gaye bi yëpp ak waa Olympique dañoo toog waxtaan, ñu ne ma nombre de poids bi la ñu soxla pour combat bi nga bëree. Li ma mel nii, gannaaw yàlla ak yonent bi, école de lutte Balla Gaye la, ci Olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ, ñoom xam nañu, xam nga, ak suñu waa ji nga xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi mu doon daj. Waaw.
Am na solo làmbaloog, maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal. Man amuma fi lu ma fi laaj parole, jëlaat naa lépp joxaat ko presse. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy que 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi? Lan moo wuute ci diggante bi, sa diggante ak adversaire bi?
Màgg nañu âge yaa ngi woy, man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa. Ñu ngi compétir, combat yi différent. Man maa ngi bëri samay morom, di bëri ñu ma may chance. Moom mi ngi bëri ak ñu ko may chance, mi ngi bëri ak ay boy. Loolu dong la, yàlla moo ñu bàyyi ci jàmm rek, ñuy compétir di continuer.
Lan moo wutale Sa Thiès ak Diène Kaïré ak Ada Fass ak Niang bu Ndaw? Parce que dañu gis chaque jour da nga naa koy ñi nga doon kepp ak man du ñu benn ak Gris Bordeaux. Lan moo leen wutale yow?
Combat bu njëkk bi rek wane na ko.
Ah,
Combat bu njëkk bi da koy wane. Xam nga adversaire moom mënoo comparer man ak diw. Nit mën ngeen a nuroo bëri, mu ngeen a tolloo doole, mu ngeen a nuroo benn style bi ngeen di dundee, waaye ñu bëri ñëpp mënoo ma ci kenn dara. Loolu doo ngay différence.
2022 ak léegi moom lu mu mës a dig presse bi def na ko, mooy 19 heures 20 heures pourtant pour sama kër rek ngeen di ñibbisi.
Waaw, da ko wax, dana 19 heures teel a yeewu, xaw ma safala, teel a yeewu, teel a ne sax, teel a ñibbi, teel a commentaire, daa fàtte teel a daan. Kon xam nga gëmul daan. Waaw, man nag soo yàlla na teel a ñëw, teel a tuus, teel a daanu, teel a ñibbi, ndax sax ngeen mën a am jàmm. Xam naa ni
Sa Thiès.
loolu daal laa am lu ma ko ci dolli, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe mataloo ko ci li nga gëm nag laa wax. Man li ma gëm, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ok, ni nga dale woon ci kaw Reug Reug, dale ko ci kaw Moussa Ndoye, est-ce que di nga ko dal ci kaw Zarko?
Moussa Ndoye moo gën a njaxlaf Zarko. Reug Reug moo ëpp doole, moo ko ëpp lépp, gën ko féete xale, parce que moom j'ai 40 ans et quelques. Waaw, booy man nag, booy yi ma leen bëri dañoo ës, bokkuñu jamais. Koo xamante ni moom balaa daan moom foog mu téye xool ay pexe, ay pexe lay daane. Man daane mooy pexe de, man teeg teeg loo bañ moom laa lay def. Waaw, Loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax naw leen te amul sa diggante ak moom?
Non, du ñàkk nawle, moom laa chaque fois. Des fois dañuy maa ko mos dañuy bëri. Lan ngeen ma doon wax? Du wax nangam. Parce que jikko jooju la ma war, moom laa ko fay. Moom nag moo ma andi jikko ji, ma fay ko ko. Man maa nekk nit koo xamante ni noo ñëwee mën nga ma ci fekk. Ça n'a rien à voir, dama réew, dama am yar. Wax dëgg yàlla, man boo yaroo ma ñëw ànd ak yow ci yar bi. Boo réewee nag ma ñëw war na ne réew na amul njëriñ. Loolu
Ok, Sénégalais yëpp foofu laay jeexle. Keroog sotti buur géwél bi sax après def na démb Bantamba. Non buur yow attends rek. Mu ne Sa Thiès jéggal naa ko. Modou Mbaye aussi tamit noonu. Mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi nee nga kii du man?
Man la kay. Man la. Su ma ñibbee sama kër, maa ngi tudd Salif Sakho.
Waaw.
Toog. Su may dem làmb ja Sa Thiès laa tudd. C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay daawloo. Léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee. Terew laa doon yow ki nga doon. Ma xam naa ko ma doon. Gis nga ko dégg maa la lu gën a tuuti. Modou Mbaye xamante nañu bu baax.
Si, c'est vrai.
Ba mu jeexee ci guddi gi lañ déggante. Sëkk nañu saaga, sëkk nañu demalante, sëkk nañu dikkalante. Samay nit lay fréquenté. Te man sama jëmm ji moo tax ma xam leen. Bu ma neexoon su ma amee samay nit ma siis leen ci côté boobu. Mais dama am cofeel ci moom, mu am cofeel ci man. Képp ku ci wax wax ci lu baax. Beneen bi ci des, buur sama paa la, sama mag la.
Buur waaw. Serigne Lamine Samba.
Waaw, sama kilifa la. Bu fekkente ne damaa wax loo xamante ne moom li day gis leneen, maa ngi koy jégalu. Parce que tamit nit lañu. Man jublu moon sax saaga ko. Man musuma jublu di dugg ci loo xamante ne dañ koy yàq wala dañ koy xeeb wala mooy loolu. Mais dafa fekk damaa bëgg a yar paa bi. Bu ko defee xam nga le 22 comme ñaari deux la, ma ñax ko ñaari deux yi mu ñibbi.